Asalaamaaleykum mbokk yi ànd ak seen télévision CTV, ñoo ngi leen di nuyu, dikkaat ak yéen ci seen jataayu càmbar. Jataay bi nag mu nekk jataay bu nga xamante ne dañ ciy jàngat ay fait politique, moo xam ci wàllu social la, moo xam culture wala leneen ak leneen. Te jëlee ñu bëgg a jàngat ñaari point yu nga xamante ne yu am importance la. Bi ci njëkk moom moo di coow yi nga xamante ne am na ci liste yi nga xamante ne dañ ko déposé, ndax dañu toll ci jamono ju nga xam ne jamono élection législative la, mais dañu gis ne ñaari parti yi nga xam ne ñoo gën a am solo ci wàllu élection yi, coow li dafa bari trop. Loolu tamit indi ay jaxasel ci ñi nga xam ne dañuy dégg. Bi ci njëkk, problème mu communication la. Yenn yi ci des xëy na mën naa dem sax ba nekk l'engagement, ndax nit ñi ni ñuy interpréter texte yi, benn miinuñu ko, te li yeneen yi ci gën a doy waar mooy wàllu tubaab bi tamit mën na andi jafe-jafe. Beneen bi ci tegee moom mooy insécurité bi nga xamante ne moom mooy faral di am Sénégal, wàllu rey gi mi ngi commencé di takkarnaase. Loolu tax tey ñuy ànd ak, comme ni ñu koy faral defee saa su nekk, l'écrivain, le chroniqueur, al imam Mokhtar Kanté. Imam, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilah rabbil alamin. Abdou Khadre Fall, maa ngi lay fay, di nuyu équipe technique bi nga àndal ci CTV, di nuyu képp koo xam ne mi ngi topp jataay bi may def ak yow, moo xam mi ngi Sénégal di ñu topp, moo xam mi ngi bitim réew.
Imam, coow li bi mu baree, ñaari kàddu ñu ngi koy faral di dégg: irrecevabilité liste ak irrecevabilité d'une candidature. Candidature ak liste, nit ñi boo nee candidature dañ mën nañ jàpp ne liste bi la, boo nee liste yi itam mën nañ jàpp ne moo candidature bi ñoo yem. Loolu tamit aussi ay problème la yu nga xam ne dañ ko nemmeeku, ndax dañu gis ne ñii, voilà, ñoo ngi indi ay nit ñu nga xam ne dañu jàpp ne ñoom waruñoo mën a dem bokk ci élection yi, wala liste bu nga xam ne warul mën a bokk ci élection yi. Ñii dañu am problème parrainage, ñii tamit aussi dañu am beneen problème. Donc de façon globale, nan nga jàngatee li nga xamante ne moom moo di problème liste yi am?
Ay vrai problème la. Suñu jataay bi alxamis ak les médias sociaux, dama leen waxoon ni dans ce pays là, wala bokk ci beneen beneen jataay, on manque beaucoup de rigueur, de responsabilité, n'est-ce pas, et de sérieux. Loolu nag bàyyiwul benn secteur, bàyyiwul tamit le secteur politique, te lii wane na ko. Mooy xoolal ni ma la waxoon, yàgg naa ko wax, Sénégal ñu ngi def élection depuis 1800 et quelques, avant France. Rufisque fii organisé nañ fi élection, ak su ma juumul sax Gorée bi. Comment se fait-il que tey kon on a reculé? Kon c'est un recul démocratique, un recul aussi, n'est-ce pas, de nu ma ko mën a tuddee, une manifestation de médiocrité et je dirais même aussi de manque de respect par rapport à la République, au fonctionnement normal de la démocratie et aux citoyens et au pays dans son ensemble. Parce que amul lu gën a am solo tey jii ñu def ay élections législatives, ñoo xam ne dañu war a yore suñu kàddu ñun citoyens yi ci penc ma, Assemblée nationale, ñuy flotter nii, désordre bi am ci jiiñante bi, diingat bi, ku nekk di tuumaal sa morom. Mais lii lu doy waar la, lu doy waar la. Affaire cuune dëgg la ci wàllu yëpp, pour man, ci parti politique yi comme ci administration bi ni ñu ko organisé. Parce que boo déggee DGE bi ñu naan la kii dafa ñëw, ñu ne ko doo dugg, ba mu yàgg keneen ñu nangul ko mu déposé loo xam ne waruñ ko waroon nangul parce que moom du mandataire bi. Nga xam ne affaire cuune dugg na ci organisation bi, te loolu Sénégal waroon na dépassé foofu. Comme ni nga ko waxee itam, confusion yi am ba ci biir parti yi nga xam ni dañu ne ñoom ay kàngfoore lañ, war nañ mën a nekk député wala yore réew mi. Ba tey ñuy def ay cuune di mélanger entre, comme ni nga ko waxee, recevabilité candidat wala liste bi. Ak plus grave sax, ni ma ko gisee fan yi, xam nga mooy lan? Mooy nga gis coalition ña fa nekk di jël place su cour constitutionnel. Fan yi li ma gis mooy nga gis ku bokk ci benn parti de génn naan liste bële moom du jàll. De quel droit, de quelle légitimité? Kon léegi ana séparation des pouvoirs? Yow nga nekk ci parti politique, tu bëgg nekk juge et partie. Yow sa bopp, conseil constitutionnel moo war a wax ndax sa liste dina jàll ak say candidat, nga génn taxaw di wax ne liste bële moom man xam naa ni warta jàll, wala sax ngay mel ne kuy wax conseil constitutionnel naa ko ñii waruñoo jàll. Kon manque de respect même de l'institution judiciaire bi war a arbitrer, ak wax bu sew bi nekk ci biir. Wax dëgg Yàlla, ak tamit yëfu cuune bi am ci biir parti yi, comme ni ma ko waxee, bañ a respecter parité beeg yeneen ak yeneen, ñëw en retard, nangam ak nangam.
Problème parité bi tam lu jar a seetaat la, parce que bëri na tey jii ñu am jafe-jafe, problème parité boobu moo ko indi. Te problème parité boobu, waaw, nañ ci ñëwaat après, c'était purement électoraliste de la part de Wade, mais gis nga tey ni mu fi indi ay problème dul jeex du xaaj.
Bu ko waxee imam, léeg-léeg dañuy am ay manque de rigueur comme ni nga ko waxee. Beneen bi ci tegee, dañu topp seen bakkan ci wàllu politique ba mu ëpp, ci ni ma ko mën a waxee. Ndax tey jii boo dee xool problème yi nga xamante ne am na, bu ñu ko dee natt, gis nañ ne am na ay états yu fi jàll, gënoon na situation bi gënoon na critiquer, mooy ñu am tey amuñu ko. Te gis nañ ne boo dee xool débat yi nga xamante ne ñu bëree bëri sax, maanaam réew boo demoon bëggoon ko fa di wax wala nga koy aborder, dañuy jàpp ne ñii dañoo tardé. Parce que bu ñu demee ba nga xamante ne ñee dañuy toog, ñi mel ne ay xale yu nga xam ne dañuy def génie en herbe. Ñële daal di toog ne waa point bi ñun ñoo ko gagné, ñee ne point bële ñun ñoo ko gagné. Donc loolu tamit aussi dafa nekk lu nga xamante ne lu doy waar la. Mais bu ñu ko xoolee ba ci biir, dañu gis ni tey jii ñi nga xamante ne ñoom ñoo di DGE, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor affaire, wax nañ ne ñoom it benn part ci élection yi am nañ ci responsabilité, ak donte am na ñeneen ñuy superviser élection yi. Mais boo dee xool ñoom, buñ càmbaree seen i liste ba teg ko ba pare, ñu may homme politique bi mu ñëw pour mën koo càmbar, xool yeneen liste ci jàmboor, ndax liste yooyu nekk na am na recevabilité wala déet. Dañuy gis ne foofu itam ay problème fa lay génnee. Kenn ku nekk commencé nag jël loolu def ko yoonu tool. Te li ci gën a garaaw, ñaari liste rek la ñuy ciblé. Kii de jii dafay ciblé liste Benno Bokk Yaakaar, kii dem ciblé beneen liste bi nga xam ne moom moo di Yewwi Askan Wi. Mais ana yeneen liste yi ci des, comme Wallu ak yeneen ak yeneen? Nga xam ne tey jii dañoo dem ba àgg ci benn situation bu nga xamante ne dañ naan bu ñëpp amee problème, dañ ci ñëw sax, bu ku nekk yëgee ne yow sa morom am na problème, kii am problème, nan lañ war a def? Dañoo war a bàyyi li nga xamante ne moom moo di règlement yi ñu tëral, delluwaat, parce que ñoom buñ fi nekkul élection du am wala déet, wala dañoo war a respecter ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ngi ci yoon bi war a dem élection te problème boobu dalagu leen, wala ñoom dañ leen a xoolagul mais am na même problème bi comme ñeneen. Mais de toute façon, lu ci mën a am rek, gis nañ ne ñee moom dañoo jàpp ne wane nañ ne ñoom seen problème nangu nañ ko, muy Yewwi Askan Wi au niveau de Dakar. Ñoom nee ñu problème yi nga xamante ne am nañ ko ci liy wane ne am nañ irrecevabilité au niveau de Dakar, loolu amul problème. Waaye Benno Bokk Yaakaar tamit aussi moom, au niveau national, seen liste proportionnelle dañ koy réduire, moom dootul bokk, dañ koy génnee ci élection yi. Loolu nag mooy li nga xamante ne jàpp naa ne fa la problème bi gën a nekk. Mais bu ñu ko xoolee souvent, da ngay gis ne responsabilité bi toujours ci côté bi mu ëppee. En tout cas ci sama gis-gis, jàpp naa ni côté état moom joué na ci rôle bu am importance ci lu mel noonu, parce que bu fekkente ne dañu bëgg a jël li nga xamante ne moom moo di code électoral di ko manipuler pour say propre intérêt, nga xam ne yow da ngay xool koy dugal ak ko dul génnee, di ci fo fo ba nga xamante ne da ngay mujj foofu yow dugg ci piège boobu. Est-ce que jàppoon ne état dafa mujj doon fo ci li nga xamante ne moom moo di code électoral ak règlement yi, ba mujj foofu mu doon piège mu dugg ci?
Waaw, loolu koy am na ci. Donte woon sax man du ma nangu toujours responsabilité yëpp ñu gàll ko rek état, donte woon am mooy premier responsable, parce que moom mooy constitution bi moom la wax, à commencer d'abord par le chef de l'État, moo war a garantir déroulement normal élection yi. Kon effectivement c'est normal que ñu gis ne état moom warul def dara ci yëfu cuune ak jaxasoo ak bàyyi loxo buy ubbi bunt ci ay comme désordre bi am nii actuellement. Loolu moom c'est clair. Te nag état africain yi nag, effectivement, ñi ci mën a organiser élection mu tegu ci yoon techniquement ak administrativement parlant, ba pare équitable, maanaam tegu ci mandute, bariwul de. Kon manipulation bëri na ci, soit ñu manipuler constitution bi, na nga ko seetlu toujours bu élection jege, ñu fexe ba dindi affaire mandat, daal ni dugg na, jaar na fi, jaar na fi. Beneen bi mooy que ñi nga xam ni ñoo war a toppatoo élection yi, en général day nekk ñoo xam ni dañuy proche pouvoir bi wala sax bokk ci pouvoir bi ba nit ñi duñ leen wóolu, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni day tax effectivement on est vraiment en crise électorale fi mu nekk nii ci pays africains yu bëri bëri. Te Sénégal fi mu nekk itam ñu ngi dugg ci loolu, parce que comme ni nga ko waxee, normalement administration bi waruñu fuiteel ay information wala bàyyi ay membre parti ñu mën a am accès ci ay information ba di ko xeexee beneen parti. Donc loolu fi mu nekk nii problème bu rëy la. Mooy li ma la wax que benn parti tey fi mu nekk nii warul am sañ-sañu di wax kan mooy bokk ak ku dul bokk, ku recevable ak ku recevable. Waaw, déjà ku nekk yaa ngi amee problème ci sa parti, kon sa coalition. Kon loolu ñàkk sérieux la. Ak tamit parti di li ñuy dil ci seen biir, def réunion tey mardi, mercredi ñu changé liste bi teg keneen, yooyu yëpp yu doy waar la. En même temps aussi dafa am problème de discipline de parti. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci parti bi, bon, réunion boo amee et cetera, bu ñu fa amee lu leen neexul, Ñu génn dem en public di wax lu leen neex. Donc problème mu maîtrise communication bi, c'est important. Ku nekk ñu communiquer nu mu la neexee daanaka, loolu tam problème bu rëy la. Beneen bi aussi mooy que fi ñu ci toll nii Sénégal, effectivement, bu ñu toppee normalement réglementation bi, bu ñu gisee tamit ne DGE am na ci ay tolof tolof, parti yi tamit am nañ ci ay tolof tolof, Conseil constitutionnel bi fi mu nekk nii ñu ngi ci problème bu rëy pour régler ko. Est-ce que dañuy respecter complètement, intégralement réglementation bi, génnee kon listu surtout ñaari coalition yi gën a mag? Loolu su amee aussi, est-ce que tam mën nañ xalaat ñu dem élection législative sans ñaari coalition yi gën a mag? Surtout nag boole ci mooy cohabitation, parce que loolu su amee rek, cela veut dire que obligatoirement kii nekk premier ministre du bokk ci coalition au pouvoir. Loolu problème la. Donc dégg naa Alioune Tine am lu mu ci wax, ma gis ñu koy dingat, surtout ñi ko dingat, c'est normal ñoom tamit, parce que waa Aar Sunu Gaal, comme ñoom bokkuñ ci ñaari coalition yi gën a am doole, ñu nañ respecter réglementation, parce que ñoom xëy na matal nañ. Même loolu sax, est-ce que wóor na xëy na bu ñu ko toppee? Donc Alioune Tine li mu wax, jàpp ma détail bi yëpp, mais xaw naa ci ànd man fi ma toll nii en tant que benn observateur buy xool tam équilibre réew mi, mooy comme cuune gi daanaka dafa lëmbale ñëpp, kenn mucc ci. Te it mënuñu wax ne nañu reporter élection yi parce que temps beeg xaalis bi. Kon fi nekk li fi des rek pour man, pour trouver équilibre, mooy que nañu valider liste ñu déposé, même bu amee ay tolof tolof ci yenn problème mu kii, ñu valider ko. Comme ça ñooñu dem. Bu ñu ko valider, ku bëgg a wax ne lu tax ñu valider, ñu ne la kon yow tamit am nga tolof tolof. Comme ça ñu dem élection, après tirer ci toutes les leçons. Ah, loolu de mooy sama xalaat nii au chaud. Je ne dis pas que j'ai raison, mais je me dis peut-être suñu bëggee def élection à temps, loolu laa fi gis ne moo mën a nekk.
C'est ça, parce que boo dee xool sax, imam, ci loolu nga wax noonu, ñaari côté yooyu boo dee xool ci la majorité sénégalaise bi nekk. Mais problème bi mooy wax yi nga xam ne dañ ko politiser ba nga xamante ne duñ xam fan la dëgg gi féete. Et puis loi dafa sew, terme yi nga xam ne mooy définir li nga xamante ne moom moo war a nekk tamit dafa xaw a sew. Ba tax na buñ ci demee, problème day am, parce que formalité substantielle yi nga xamante ne moom mooy tax ñu mën a ñu moom mooy tax sa liste ñu ne ah, liste bi kat nekkul liste bu nga xamante ne dafa recevable. Formalité yooyu ci boppam moom la nit ñi xamagul, moom moo leeragul ci bopp nit ñi. Presque ci bopp leader yi la leer, mais leerul ci bopp nit ñi, parce que comme ni ma ko waxee rek, bu nee liste bi candidature am du dem, ñeen dañ jàpp ne liste bi ci boppam moo dul dem, alors que benn nit bu nekk foofu, comme parrainage nga xamante ne nanguwul nga ëppal, nanguwul nga wàññi. Loolu dafa nekk benn formalité substantielle bu nga xamante ni boo ko kiiwul da, parce que loolu moo daloon Malick Gakou. Malick Gakou dafa ñëw ëppal. Bi mu ëppalee tamit aussi, ñu daal di koy teg loolu selon jurisprudence bi nga xamante ne moom lañ sukkandiku. Mais boo dee xool tamit aussi ci waaye Benno Bokk Yaakaar, ñoom it xam nga boo dee xool seen premier problème bi mooy gars yi noté woon nañ erreur boobu ñu defoon. Mais boo dee xool ci début ba bi ñu koy wax, dafa mel ne jëriñu ko woon au sérieux. Dañu jàpp ne rek xëy na juum na, benn bi juum na, mais demeewul noonu. Mais ñoom it bi ñu demee ba commencé di dul baaraam ñële, ne leen yéen seen liste bi dafa am koo xamante ne ci suppléant bi ak boo dee xool ci beneen liste bi nga xamante ne proportionnel bi, ñoom dem nañ ba nga xamante ne dañoo am problème foofu, maanaam turu ki nekk ci suppléant bi moo nekk aussi ci beneen liste bi. Léegi ñu gis ne ñaari tur yooyu ci boppam, loolu dafa nekk loo xam ne correct wul. Mais loolu, est-ce que tax na ñu mën a supprimer liste bi finalement? Duñ supprimer liste bi, mais dañuy supprimer ki nga xamante ne moom moo nekk ci biir rek. Léegi nag.
Ah, dañuy wax que déposer rek mu corriger foofu.
Waaw, mu corriger foofu. Donc.
Loolu war na doy, loolu war na doy. Mais éliminer carrément liste bi moom.
Voilà, benn nit.
Xel jàpp ko.
Mi ngi mel ne ñu ne benn nit criminel la. Léegi bi ñu jàppee ne criminel, ñu ne nit ñëpp aussi ay criminel.
Ëpp naa def.
Donc wala taziru waaziratun.
Waaw.
Kenn ku nekk sa bakkaar yow yaa.
Te pourtant loolu sénégalais yi souvent dañuy def erreur boobu. Man dama ci waxtaan ak yenn saa ay nit. Am le fait que ni homme politique yëpp benn lañ. Ay tappale chaque fois dama leen wax: ah, attention, su ngeen defee, su ngeen waxee loolu dina doy waar de. Mais soo ma ne leen même bu ñu dee benn tamit di nga ci tànn kenn.
Oui.
Parce que ah oui, mu ngi noonu. Kon nga tànn ko tànne rek boobu.
Mu ngoog, il faut ñu am kun tànn. Beneen bi ci tegee, sa yoon sax daf lay may su fekkente ne da ngaa gis ku nga xamante ne war nañoo remplacer ci liste, may na la quelques jours yu nga xamante ne war nga xool. Bu ñu demee ba nga xam ne mandataire bi ci jëmmi boppam moom toog na négliger ba nga xamante ni andiwul keneen ku ñu ko war a remplacer, su boobaa nag ñu door a xool.
Négligence loolu tam lu doy waar la quoi.
Waaw,
Parce que comme ni nga waxee léegi, loolu du lay ah pour ñoom, parce que li nga waxee ci bopp leader yi la leer. Mais leader yi ñoo war a former seen parti.
Mi ngoog, surtout communication.
Former leen.
Voilà.
Gérer tam communication, mais loolu gis nañ ni ñi ko réglé bëriwul ah ci ñoom.
Mi ngoog, mais léegi nan la ñuy def ba teg beneen disposition? Parce que dañu jàpp ne comme lépp lu aju ci côté état rek dafa far ak état. Xam nga, le fait que ñun ñu am état bu nga xamante ne mooy organiser élection, mooy def lii ba pare, boo dee xool diggante
War na mën a nekk sans que manipulation am ci, parce que am na pays yu bëri yoo xam ni ñu ngi def seen élection, état bi yor ko. Normal ba ci France bu mujj bi nii, kan mooy organiser élection yi? C'est l'administration. Mais est-ce que dégg nga kenn ci ñi gagné di nga état bi?
Ah waaw.
Voilà.
Gis nga, léegi nag loolu problème la.
Parce que il faut que ñu former personnel administratif bi correctement, mettre leen dans les conditions ñu liggéey correctement sans am influence su état bi. Loolu war na mën nekk te Sénégal waroon nañu egg boobu niveau.
Mais ci question boobu nga xam ne ci la ñuy jeexale rek, moom laa bëgg a jeexale ci affaire élection yi. Bu ñu demee ba nga xamante ne ñaari liste yëpp, parce que gaw ma ne beneen liste bi amagul na lu ñu ko war a mën a toppee, muy liste Yewwi Askan bi. En tout cas gisaguma ko man ci ñi nga xam ne dañuy jàng loi, seen xel dafa màcc jëm ci wàllu yoon.
Liste nationale bi.
Waaw, liste nationale bi, liste proportionnelle bi, gisaguma en tout cas fu ñu waxee ne dara dalagul na ko luy tax ñu mën koo wàccee, lu dul au niveau de Dakar. Loolu ñoom déjà nangu nañ ko ba pare. Mais ñële aussi.
Mais man sama xalaat mooy même au niveau de Dakar, man dama gis ne liste yëpp la ñu war a réhabiliter. Pour man, même au niveau de Dakar bi, waruñu éliminer benn liste. Moo tax keroog ma kontaanoon bi ñu waxee ni mujj nañ joxaat liste Serigne Mboup.
Serigne Mboup way.
Ma ne c'est une très bonne nouvelle.
Voilà, est-ce que dañuy defar loi pour loi bi dal suñu kaw?
Voilà.
Voilà, kon bu fekkee Dakar ak nombre bu fi nekk ni ñu bëree.
Waaw, nga bëgg a éliminer.
Ni ñu bëree, nga bëgg leen a xañ noonu comme ça.
Waaw, tout Dakar. Moo tax man non, man kay nañ seet lu ñu trouvé, li ñu war a complété ñu complété ko. Surtout que comme am na ay jaxasoo ci seen biir, nga gis Saliou Sarr génn daal ne du man maa def loolu, Déthié ne ko yaa ko def. En même temps ñu ne Déthié waroo woon yónni kenn, yow yaa waroon demal sa bopp. Comme yooyu yëpp am na ci, pour man loi bi fii mën nañu doxal, Conseil constitutionnel xam nga muy validé, mën na doxal benn tolérance ci wàll bi, joxe leen genre ay avertissement que ni lii warul demee nii. Mais nag quand même au moins ñu valider liste yi, ñu corriger dans les meilleurs délais ah problème yooyu am, te ñu bàyyi nit ñi dem compétir, def législative yu apaisé, après seet lu ñuy def.
Jàpp naa ne su fekkente ne jaaraluñ ko ci loi, dina am foo xamante ne yuuxu dina jug fu mu ko foogewul. Ci wàllu loi.
Ah, buñ ko appliqué strictement.
Buñ ko appliqué strictement.
Ah, baax na.
Yuuxu dina jug fu mu ko foogewul. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen télévision.
Mais imaginez bu ñu éliminer liste ñaari coalition yi, ñu éliminer leen, moo xam ci proportionnel, ci national, moo xam par exemple ci benn département. Léegi ñi leen waroon voter ñëpp, ñooñu mën nañu lànk seen, mën nañu lànk.
Ne duñ wooteel.
Ne du ma voté Wallu, du ma voté Aar. Def abstention. Kon élection yooyu du représentative. Donc yooyu yëpp loi dafa war a bàyyi xel yooyu yëpp, ah du question rek un nangam deux nangam non.
Loolu est-ce que duñ delluwaat?
Il faut mu nekk élection yu représentative.
Mais duñ delluwaat ci li nga xamante ne moo fi indi, mooy loi yi nga xam ne dañ ko teg, loi yooyu nga xamante ne ci la ñuy sukkandiku di xool, parce que dañu nekk ci réew bu nga xamante ne.
Waaw, mais loi yooyu photo classe politique bi la. Xoolal, xam nga dialogue politique am na. Foofu la ñu war a régler yooyu.
Waaw, ñu dem dialogue politique.
Voilà, foofu la ñu war a régler yooyu, c'est-à-dire xoolaat loi yëpp. Mais gis nga tam dialogue politique bi, ñii dañuy dem, ñii duñ dem, wala bu ñu demee ba génn aussi, la ñuy wax xëy na duñ ko appliquer ni ñu koy defee. Loolu yëpp tam problème classe politique bi la. Classe politique bi, pour man, nañ gën a sérieux, gën a wekk population yi, gën a sérieux ci politique. Du ay caaxaan.